فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moo di. Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moo di. Xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg sëlmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Mbalkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri. Mbalkaab Yàlla mooy ki ko yor, Cheikhul Xayri. Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaa yi texe. Xiin waa ngi taw, yow nañu bay góob si xayru Baraham. Xiin waa ngi taw, yow nañu bay góob si xayru Baraham. Ruuxu yëppang doon bagalab pépp Yàlla, kenn du fa sax 6 fan du tegal xayru moo di. 6 fan du tegal xayri moo di Barahama. 6 fan du tegal xayri moo di. Sudul lool ñu daldi ko dog sànni ko ci péyeb kiiraay. Soo bëggee mucci, dama ne seetil xayru Barahama. Soo bëggee mucci, dama ne seetil xayru. Tukki dem seeti kaamil, jàpp ci moom ngir nga jokku, mooy wareef ci taalibe yi xayri moo di. Mooy wareef ci taalibe yi xayru moo di. Boo demee sàkkul ëdëb, feddalil kollëre yi, soo ko defut dog ci Yàlla xayri moo di. Soo ko defut dog ci Yàlla xayru moo di. Caabi kanzu yëppang sa moom, fagal buntam ngir nga duggu. Xutbu zamaan duñ ko weddi, moo de xayri. Xutbu zamaan duñ ko weddi, moo de xayru. Xutbu zamaan duñ ko weddi, moo de xayru Barahama. Nit ku Yàlla may texe moom, xol ba day ubbeeku si moom. Borom basiira yi xam nañ xayru moo di. Borom basiira yi xam nañ xayru moo di. Ba jëmmi njëriñ laa fi wane, sirul kawni mooy ki ko yor. Borom cër ji wax ji bariwul, xayru moo di. Borom cër bi wax ji bariwul, xayru moo di. Moom duhut kuy wane boppam, nëbbatu moo di mbiram. Borom xel yi xàmmee nañu Seexul Xayri. Borom xel yi xàmmee nañu Seexul Xayri. Borom xel yi xàmmee nañu Seexul Xayri. Sidi Barham waxoon nañu mbootam yoneen jaam bi ko yor.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mané Diaw, étudiante en D1 médecine à Ziguinchor. Fait tey nag dañoo ñëwoon organiser fii benn journée de consultation gratuite plus don de médicaments pour nit yi nga xamante ni amuñu possibilité dem ba hôpital ba, parce que manque nañu ay moyens wala fi ñu nekk aussi tamit sori na tellement que duñu mën a di dem ba foofu noonu. Ñu ñëw apporter leen suñu soutien, ñëw defal leen ay consultation, mayal leen aussi ay médicaments yi nga xamante ni loolu la ñuy soxla. Ba vu li jot a am nii yéen genre gis nañ que information bi jàllul noonu à 100 %, mais ñu ngi espérer fii ak ngoon gis ay nit yu gën a bari, incha Allah.
Population bi quelques-uns ñooy ñëw quoi.
Waaw.
Yan jafe-jafe ngeen di rencontrer si wàllu médecine à Ziguinchor?
En fait, médecine, jafe-jafe yi bëri na, bëriwul. En fait, mën naa ko sax bañ a tuddee jafe-jafe, parce que fi ñu nekk, zone bi ñu nekk nii, ñun ñëpp yamuñu li ñuy làkk, yamuñu suñu condition yi, yamul affaire yooyu. Loolu moom moo tax ñuy jànkonte yenn jafe-jafe yi muy ci communication. Loolu laa mën a xam ne loolu moom mooy jafe-jafe yi ci fii nii, ci zone bi ñu nekk nii daal.
Concerté wu leen quoi. Est-ce que médecin, ñoom médecins yi dinañ dugg di waxtaan ak population yi, di leen sensibiliser pour ñu gën a ñëw di consulter wu souvent?
Waa, loolu noonu bokk na aussi ci li tax ñuy organiser ay journée de consultation pour gën a sensibiliser aussi nit yi, parce que am na yenn maladie yoo xamante ni mooy maladie non transmissible yi dañoo bëri temps yi, lu ci mel ni ay hypertension, ay diabète et tout ça, dañoo bëri. Te loolu noonu yëpp Bëgg nañ ci sensibiliser nit yi de sorte que ñoom bu ñu gisee yenn affaires yi dinañ mën a di dem si poste de santé bi leen gën a jege wala si district yi pour mën a jël en charge.
Léegi fii nii, yéen jàngoro ngeen di gën a jànkoonteel ak malade yi?
Jàngoro yi ñuy gën a jànkonteel bokk na si li ñuy wax hypertension artérielle. Loolu bokk na si li ñuy gën a jànkonteel. Te même bu dul loolu aussi, xale yi li si ëpp ñoom dañuy ànd ak biir buy metti. De ce fait donc dañuy soxla di leen déparasiter lu bëri.
Léegi bi mooy ñaata édition ngeen di def?
Loolu xaw ma.
Chaque day am souvent wala chaque année baat lay am?
Chaque année. Chaque année dafay am ci à l'occasion de gàmmu bi am fii nii, chaque année dañ koy di defar.
D'accord, la mooy sa mot de la fin, looy tëjee?
Ah, damay ñaax nit ñi rek ñuy gën a farlu ci seen bopp te di dem hôpital bu ñu gisee yenn symptômes yu ndaw, parce que yu ndaw yooyu noonu ñuy xeeb moom moo leen di indil lu rëy ëllëg.
Maaleykum salaam.
Noo gisee journée consultation Baye Niass assistante bi?
Ah, baax na de, ndax man sama nijaay moo ma fekk fee ne dama tawat fan yëpp, mu ne ma demal école ba, ñoo ngi consulter foofu, moo taxoon ma ñëw. Mais dama amoon kii goitre la am. Waaw, moom mooy sonal, waaw. Mais lundi incha Allah lañ ma ne naa dem hôpital.
Initiative bi baax na trop parce que du fait que ngeen ñëw si benn koñ, ngeen installé mooy service médical pour tout le monde. Dèjà loolu lu baax la parce que ku ne da ci boppam. Lenn rek moo ci xaw a sooxe tuuti mooy information bi jàllul, parce que bu jàlloon peut être dina gën a am ampleur. Waaw, xam naa peut être prochainement di ngeen ci gën a dox pour loolu gën a mën a jàll, bu ko defee ñëpp mën si jot, waaw.
Waaw, léegi côté à part léegi côté information bi, léegi nan nga gisee léegi yow assistant médical bi, docteur yi, noo leen gisee?
Bon, boo ñëwee dañ lay dalal dèjà, dañ lay dalal, dalal sa xel pare jëlal la consultation. Dèjà gis naa ñëpp ils sont disponibles, vraiment ils sont disponibles et accueillants. Waaw, da ngay ñëw da nga ciy gis sa bopp parce que dañ lay dalal, dalal sa xel pare consulter la ba pare diriger la. Lu ci gën a neex mooy da ngay dem après ñu jox la médicament gratuitement, tout se fait gratuitement. Kon dèjà loolu am na ampleur. Xanaa di leen ñaanal rek Yàlla yokk seen kii taxawaay ba ngeen mën a jot yot xam nga yot si loo leen jot quoi.
Lii moom xanaa baax ba bëgg a dee. Man de léegi nii laa ko yëg, ma wax ko sama yaay, ma ne ko kaa ñu ànd ñu dem, waaw, ñu dem consulter wu. Parce que lii moom kay bu amee moom kenn warul toog, ñëpp a nar a gën si mobiliser, gën si quartier bi yëpp ñoo fekkee lii. Waaw, lii moom amul morom. Daaw tamit amoon na fii tamit, waaw.
Kon yow daal, yow chaque année daal da ngay ñëw teew quoi.
Chaque année moom damay ñëw teew parce que Baye mi mu moom kii bi, parce que kooku sama kii la, sama tonton la, moom ak sama yaay ñoo bokk, waaw.
Léegi yow daal chaque année communication bi est-ce que jàll na ni mu war a jàllee? Yëgle yëgal bi est-ce que jàll na?
Jàll na de, démb moom def nañu porte à porte. Waaw, dugg ci biir kër yi di wax nit ñi, waaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man maa ngi tudd Ousseynou Ndour, docteur Ousseynou Ndour, di coordonnateur Baye Assistance Médicale fii ci Ziguinchor, maanaam section Baye Assistance Médicale Ziguinchor. Ki toog sama wet mooy tudd Babacar Biteye, di président communication bu section Ziguinchor bi. Baye Assistance Médicale nag organisation boo xam ne ni c'est une organisation médico-sociale boo xam ne ni moo ngi ëmb ay nit ñu bëri. Ëmb na ay professeur ci médecine bi, ëmb na ay docteur en médecine, ëmb na ay infirmier, ëmb na ay sage-femme, ëmb na ay étudiants, ëmb na ay élèves sage-femme comme élèves infirmier. Donc lu ñu tax a jóg nag mooy xidmal suñ sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Soo gisee Baye Assistance Médicale nu mu juddoo, loolu ko yëkkati woon. Maanaam dañoo constaté woon ne ci événement xadara bi, couverture médicale yi côté wàllum santé bi da doon xaw a sooxe. Léegi nag comme en tant que talibé Baye ñu doon yëngu ci santé bi, di ay étudiants nekkoon Dakar, ci lañ initier créer benn organisation boo xam ne ni day taxaw activité xadara bi ci côté wérgu yaramu mbokk taalibe yi. Donc fa la Baye Assistance Médicale soqeekoo di màgg, di màgg ba màgg ba léegi Sénégal région yu bëri am nañ ay université, am ay faculté de médecine, donc am ay hôpitaux yoo xam ne tamit membre Baye Assistance Médicale ñoo ngi fay servir. Donc moo tax léegi région yu bëri comme Ziguinchor yu am université ñoo ngi fa am ay section Baye Assistance Médicale. Waaw, fii tey nag ñoo ngi ci Kandé Banito fii, couverture médicale Kandé Baneto. Suñ bii nag mooy suñ quatrième édition ci gàmmu Kandé Baneto, comme niñ koy defee chaque année. Gàmmu bi yàgg na di am, mais ñun bii mooy suñ quatrième édition.
Ñoo ngi koy amal te Yàlla ngi ci ñu ciy may ndam depuis lors ba léegi. Ñoo ngi koy amal Kande, ñoo ngi koy amal tamit yeneen kii daayira yi nga xam ne tamit suñu amee gàmmu dañuy soxla couverture médicale. Donc maanaam képp kuy muqaddam wala ngay taqee ci suñ sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, nga am programme, suñ ko yëgee wala nga soxla couverture médicale, ala kulli haal dañuy ñëw taxaw couverture médicale boobu noonu ba mat. Donc tey ñoo ngi fii ci Kande Baneto. Depuis ce matin ñoo ngi ko commencé amal, depuis 8 heures démarré nañ consultation yi, consultation médicale ak don de médicament ak don de sang. Donc ñoo ngi ciy gis satisfaction, population baa ngi ñëw, xale yeeg mag yeeg ndaw yëm jëm ñoo ngi ñëw te ñoo ngi manifester seen contentement. Ñoo ngi leen di xool seen yaram, ñoo leen di jox ay may ay garab tamit. Ñi nga xam ne aajo nañ tamit ñu référé leen hôpital, ñoo ngi leen di indiquer pour que ñu dem hôpital pour motali foofu seen paj. Waaw, loolu daal moo ñu dajale woon fii nii ala kulli haal. Léegi Babacar Biteye, président communication, su amee lu mu ciy yokk tamit mën na ko cee yokk.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu nuyoo, voilà, di julli si yonent bi, sant suñuy sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Voilà, donc man maa ngi tudd Babacar Biteye, nekk étudiant en médecine de cinquième année de l'université Assane Seck de Ziguinchor, nekk président chargé de la communication de Baye Assistance Médicale de Ziguinchor, section Ziguinchor. Comme ni ko sama prédécesseur waxee, docteur Ousseynou Ndour, Baye Assistance Médicale dafa nekk structure boo xamante ni dafa bëri section. Section mère bi mi ngi nekk Dakar. Léegi université yi am médecine yëpp, bu nekk am na section Baye Assistance Médicale. Tey jii nag ñun Baye Assistance Médicale de Ziguinchor nekk fii ci quartier bi ñuy wax Kande Baneto pour couvrir benn gàmm. Bii nag mooy suñu ñeenteelu édition boo xamante ni Baye Assistance Médicale mi ngi couvrir gàmmu gi. Donte gàmmu gi njëkkoon na di am jiitu loolu, waaye depuis lors chaque année Baye Assistance Médicale dina ñëw def benn couverture médicale boo xamante ni dafay ànd ak consultation gratuite plus don de sang plus don de médicament. Voilà, lu waral consultation boobu mooy que ne gis nañ ne population fii Ziguinchor ñu bëri du ñu dem defi consultation au niveau des hôpitaux comme ni mu waree. Léegi lii Baye Assistance Médicale di si jouer rôle boo xamante ni day nekk rôle de sensibilisation pour mën a ñaax askan wi ba képp ku si am dara lu lay métti wala jafe-jafe ci sa yaram nga mën a dem kër docteur pour nga consulter wu. Léegi maye do médicament yi mooy don de médicament yi fi jot a am, ñi nga xamante ni dañoo ñëw di jàmbat dara seen yaram, danañ leen jox ay garab yoo xamante ni buñ ko jëlee tey jii dina saafara loolu ñuy jàmbat. Su ko defee ak conseil médecin bi nga xamante ni dina leen sensibiliser pour ñu mën a dem kër docteur ñi def seen consultation foofu pour mën a faj seen feebar ba mu wër. Donc tey jii loolu bokkoon na ci tànk yi nga xamante ni moom la fi Baye Assistance Médicale taxawee fii ci Kande Baneto, te nekk na loo xamante ni dañoo bëgg di fas yéene di ko wëyal saa su jotee, saa suñ ko mënee, incha Allah, bu ñu fi Yàlla suñu borom bi bàyyee. Te comme ni ko docteur Ndour waxee, bëri na tamit yeneen daahira yoo xamante ni tey jii bu ñu amee événement lu demee nii comme gàmmu, saa yu ñu soxlaa ku leen couvriral seen gàmmu, Baye Assistance Médicale dafay dem defal leen couverture médicale bi. Voilà, te dañ koy def ngir xidmal suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass en tant que ay talibé, mais pas en tant que médecin, parce que Baye Niass ay mbiram moom dafa yaatu.
لكن تجليت للأكوان جملتها، أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Ku nekk domaine bi nga nekk rek, wax dëgg Yàlla mën nga ko cee xidmalee. Donc ñun ñi nga xamante ni dañoo nekk ndawi kër docteur, donc dañuy ñëw xidmalee ko ci domaine bi nga xamante ni ci loolu lañ nekk. Donc ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Alhamdulilah.
Su waxam bëree duhut kooka moo di xayru. Su waxam bëree duhut kooka moo di xayru. Soo xamee Yàlla ak yónneen, xam Seex Tijaan ak Barham, lool doyul xamal naar bi moo di xayru. Lool doyul xamal naar bi moo di xayru. Lool doyul xamal naar bi moo di xayru. Baay di sant Yàlla mi ko may atam kaana mooy ki fa feeñ. Nammu nammu Barhama moo de xayru. Nammu nammu Barhama moo de xayru. Nammu nammu Barhama moo de xayru. Ma palaas yëpp puuka réew ci palaas bu mag bi leen peg moom Bàyyi Nuuru moo ko saxal xayri moo di. Bàyyi Nuuru moo ko saxal xayru moo di. Seexul xayri ay mbootam omat jaami jëm si xayu xàmmeeg Yàlla ak mbindeef yi fi ne xayru moo di. Xàmmee Yàlla ak mbindeef yi fi ne xayru moo di. Mbëggeelam moo may dundal dundalit sama quartier. Jébbalul nuyul ma man Seexul xayri. Jébbalul nuyul ma man Seexul xayri. Nuyul ma képp ku fa ne tey dundal mbiram fu mu ne. Leb xorom dal di ko fay Seexul xayri. Leb xorom dal di ko fay Seexul xayri Barhama. Leb xorom dal di ko fay Seexul
xayri Barhama.
Ibu Juuf ne ku leb xorom bañ koo fay tanaan nax naa Seexul xayri kenn du ko raw moo de seydi. Seexul xayri kenn du ko raw moo de seydi Barhama. Seexul xayri kenn du ko raw moo de seydi. Daw Yàlla xam foo jëm noon la xut bu mel si kaw nu ku xam Yàlla doo fi ñeme Seexul xayri. Ku xam Yàlla doo fi ñeme Seexul xayri. Kaay nga bëgg pour nga tëbu ragal ko yow ngir nga texe. Misri mu baay moo ko waxoon xayri moo di. Misri mu baay moo ko waxoon xayri moo di. Bul ko def wujji dama ne jébbal ko lépp mooy ki fi ne. Jox ko xaqam jot sa njëriñ moo de xayru. Jox ko xaqam jot sa njëriñ moo de xayru. Kaw sarag Yàlla lañ ko jox képp ku fa naan doo marati. Ku bañ mbiram ñu dal di ko dog kii mooy xayru. Ku bañ mbiram ñu dal di ko dog kii mooy xayru. Kerak Yàlla tey si kaw suuf tàpp waayi jaam yi fi xam naflaayi xol tey ki ko yor moo de xayru. Naflaayi xol tey ki ko yor moo de xayru. Raw na gaañi kenn du ko jot bu doon kursu kenn du ko raw. Kaay nga seeti waaji fi raw moo de xayru. Kaay nga seeti waaji fi raw moo de xayru. Kaay nga seeti waaji fi raw moo de xayru. Askanam Faatu Zahra moo tax mu raw mboolem gaayi. Boo bëggee daje ki fi raw moo de xayru. Boo bëggee daje ki fi raw moo de xayru. Barhama umul kitaab Seexul xayri askanam bàyyee ñu ko wax. Yow mi oote ansa askan xayri moo di. Yow mi oote ansa askan xayri moo di. Mboot mi moom borom askan, mboot mi moom borom taaru, mboot mi moom faaw nga gàddaay xayri moo di. Mboot mi moom faaw nga gàddaay xayri moo di. Mboot mi moom faaw nga gàddaay xayri moo di. Mbootam Yàlla képp ku ko am faaw nga indi dégg bu bees. Gaa yi weddi gaa yi dëggal xayri moo di. Gaa yi weddi gaa yi dëggal xayri moo di. Mbootam Yàlla képp ku ko am borom moom faaw mu oote am ñu dëggal am ñu weddi xayri moo di. Am ñu dëggal am ñu weddi xayri moo di. Barhama juróom yi cey ku ko am ku la bañ faaw mu xal ko wàcci gaal gi lab si géej gi xayri moo di. Wàcci gaal gi lab ci géej gi xayri moo di. Atam kaana bidiw ba fa feeñ fekk xoli riir si zaatu dalaalun bi zaati laahi xayri moo di. Dalaalun bi zaati laahi xayri moo di. Faydul faydi lil jaraari Seydi Barham mooy ki ko wax. Tawab Yàlla buy dotti moo de xayru. Tawab Yàlla buy dotti moo de xayru. Tawab Yàlla buy dotti moo de xayru. Seexul xayri boo yéexoon ñooñ pay bi duñ soobu haat jas bu haat du fi am yow yaa ñu wàllu. Jas bu haat du fi am yow yaa ñu wàllu.
Barhama.
Moo.
Mooy firi dund ak baay bi si kaw mu dem xabru baay bi sulli xabru leeral baatin moo de xëy.
ولا البكاء وأتى أبيض من عربي ولا هدف من سيد هرمي.
النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
ولست أبكي على من القرائد بل من فرق فاقد الشغل النخبة الأمم.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
الأجود الكرم من أجود الكرم
أجود الكرم من أجود الكرم. شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
غير البرايا حبيب الله مركزنا هو المساكين من عرب ومن عجم.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
جبل الرماد ياسين الفرد ليس له عن سوى الله في الإهتاء والهرم.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
يا رب صل على الآب القديم مكرم مستوى المنتقى والملك في عدمه.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
سلم عليه وقل به ما أروح وأروح على بالسبيل الواسع الحمم.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
واهد المحب صراطا يستقيم به يا من تمنك فلا من مستوى القسم.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
اهد المحب نوالا يستنيس به يا من هبى الدين والدنيا بسرفته.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
بداية من زاد كل الخلق بعزل لقد كيد القسم والهكم.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
به اهتدى من أدى الله ما به وما ووالده من فاز بالنعم.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
استخرجوا ولكن ساد إبليس أكرم به فجامع الصيام.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
شمس المال وبلغ الشمس مغربة وكان ليس له قلب فلا تهمي.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
لا سوى للمصطفى المختار سيدنا ولا شريك له في العلم والكرم.
فشاب ذوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
فقد دعوا فلا عنك وقل ما شئت فيه من وراثة ولا وهم.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
فلست تدرك بالإسلام ولا نور أتى قلوب ما
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
ليس يعرف إلا الله قائل بهذه الدار أو بتلك من أرض.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
ليس يعرف إلا الله آيته بهذه الدار أو بتلك من أرض.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
قد جاء سيدنا والدوت أم بلا خلايا من زاه ذاك الدم بالخمم.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
أنت الشمس بغير قلب زار له أتاوين بها كمثل سلة.
فشاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت زينا من بعد دموع
والقدر سبحانه في الرد كان له سق هجين فهو ظاهر القيم.
شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
أتى الإله بي ليلا فجاءت لا يكيفه سماية السماء.
قد شاب ذوق النبي المصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
والله مجله ولا سوده ولا عصمه من ست من سبيل.
قد شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
والله كلمه ولا ناصره ولا ماته في سكر الحكم.
قد شاب شوق النبي المصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
وكان لله إذ كان الإله له لله في مبدأ لله في الختم.
قد شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
وقد أتاه كتاب لا يمل ولا كلام ولا سلطان ذو الكرم.
قد شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
منه النجاة وقرآن السموم ومنه العلم والحكم هند وحكم النيم.
قد شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
والله صبره بواتر منفردا أكرم به مقتدى من عقل العالمين.
قد شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
يقول أمتي هذه وكل رجل قال نفسي عظيم الموت منتقم.
شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
إني ألوس المصطفى وأراني أن نجوت وإني دار في الهرم.
شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
حتى يقول حبيبي أنشد النور وأنشد النور وأنشد النور.
شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
حتى يقول حبيبي أنشد النور وأنشد النور وأنشد النور.
شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
فالقرب والمثل في الوجه وأنه بنغمة صوتها غير مستلم.
شاب شوق النبي مصطفى آدمي فأنت من بعد دموع.
أرى نظرتين والوقوف على قمة المصطفى والقلب في عدم.
شاب شوق النبي المصطفى آدمي فأنت من بعد
صل عليه صلاة ربنا على وبسل المصطفى بالخط والقلم. والكون من تفتح الأخلاق ويوم مخلوق شراء كما أبنى لا قطعت خلق الله. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. متى يدم في داج البهيم جبينه يلوح مثل مصباح الدجى المتوقد. فمن كان أو من لا يكون كأحمد نرى من يقينه كان لموحد. أغر عليه بنبوة قاتم من الله برهان يلوه ويشهد. وضمت إلى اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس مؤسن وأشهد. وشقه من اسمه ليجله فشهات محمود وهذا محمد. تاربي ما قد أبو مقتدرا بالبدر كالبدر جل ليلة الظلم. وفي عطافي أو أثناء بردتي ما يعلم الله من خير ومن كرم. إن الرسول لسيف يصطفى به مهند المسي في الله مسلول. والأبيض يستصغر الغمام بوجهه ثمار يتامى عظمة للأرامل. يدوس بالولاة من أهل عالم فهو عندهم في نعمة وفواضل. منشر عن شريك في مناظره فجوهر الأرض فيه خير منقسم. دما دار النظر في نبيهم واحكم بما شئت ما لم فيه واحتكم. وانظر إلى ذاته ما شئت من شرف وانظر إلى قدره ما شئت من عزم. فإن فضل رسول الله أيضا حد فيغلب عنه ناطق بفمي. لولا شبت قدره آيات أمما هي الاسماعيل يدعى دائس الرمم. لم ينتهي بما تأتي العقول به إذا علينا فلم نأت ولم نعم. هي الورى فوق ما نعم فليس يرى للقرب والبعد فيه خير منقيم. كالشمس تضوء للعينين من بعد صغيرة.
بعد أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يا همة الشيخ اقتر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. والصلاة والسلام في تصاريف الأواني من ذوات ذات تطرى نحو طه ما كفاني. ثم آل وصحاب ñoom ñëpp saaramu waslal xawaani. Mbokk yi ci islam, mbokk yi ci iman, mbokk yi ci ixsaan, waaye mbokki diine bi, ñu ngi leen di ziara, di leen di tatagal, di leen di ñaanal Yàlla, waaye di ko sakku ci yéen kenn ku ci nekk ci yéen ak ñi nga xam ne bëggoon nañu teew te mënuñu ko. Ñu ngi leen di ndokkel, di leen di ñaanal Yàlla, waaye ñu ngi ñaan Yàlla wàccu lu ñu seeni wàccuwaay yéen ñëpp, kenn ku si nekk benn par benn. Ñu ngi nuyoo ki nga xam ne mooy noble quartier bi, di imaamu quartier bi, waaye ñu ngi jiital nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy chef de quartier bi. Waaye gannaaw loola ñu ngi ndokkel di nuyoo ki nga xam ne mooy suñu buntu ci Yàlla, di suñu buntu ci xadaraat yi, waaye di suñu buntu ci Abdul xadaraat yi, mi nga xam ne mooy Mawlana Mawlaakum Cheikh Baye Omar Mansali.
Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla taas ko ci barke Mawlana Cheikh Ousmane Mbow Al Farouk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ubbil ko mboolem buntu wërsëg mi, ndax liggéeyam rafet na. Ko gis jotaay bi dana xam ne liggéeyam rafet na. Waaye gannaaw loola duñ def leen lu dul présenté jotaay bi, waaye di fàttali rek li nga xam ne Alquran moo ñu ko waxoon: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabiduna. Nee na sàkkuma nit ak jinne lu dul rek ñi jaamuma man Yàlla. Kon danga fa gis ne jaam bi dafa war a dee ci jaamu Yàlla, waaye warul dee ci li nga xam ne mooy nekk ga. Kon loolu lu mu ñuy jàngal mooy ne dañoo war a di sax ci jaamab Yàlla. Waaye ñi ngi ndokkel mboolem gan yi nga xam ne teew nañ fi, bàyyeekoo ci ay bërëb yu fasantikoo, ngir rek lan ñëw teewee guddi Yonantu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne waa Jamaa Seerul Ëbët Ziguinchor, dégg nga, ñoo ko organisé, tantalee ko yonantu bi, waaye ñi bàyyi seen lépp ñëw fi teew, di si jiital ci ki nga xam délégation bi nga xam ne sëriñ bi Mawlana Cheikh Ousmane Mbow moo leen yebal si, muy waa section, dégg nga, Jamaa Seerul Ëbët ca Dakar, dégg nga, ci njiitalu Ibrahima Soxna, dem ba ci Mbay, ñoom ñëpp ñu ngi leen ndokkeel, ñoom Chérif, waa Dar Salaam, waa délégation ñi nga xam ne bàyyeekoo nañu ca Gambia, ñoom itamit dañ leen di ndokkeel, di leen di ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal seen cër ba faw, ndax jotaay ñi mun di ko teewee ba faw, ci njiitalu ki nga xam ne mooy imam Babacar Gueye, dégg nga, ñi teg fa ki nga xam ne mooy sëñ Omar Ndiaye, ñi teg fa ki nga xam ne mooy Mor Diop, ñoom ñëpp ci délégation Gambie la ñu bàyyeekoo. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñu ngi leen di wax ne marhaban bikum. Gannaaw loola ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñoom ñun ñoo fi nekk fii ci Ziguinchor, waaye ñu bokk benn buntu, di buntu bi nga xam ne Baay moo ñu fa yebaloon, di ñuy wax ne yarqal ila cheikhi axla minni maqaama. Kon nga xam ne ci buntu boobu noonu ñu bokk fa, muy taalibe, dégg nga, commandant yi, ñoom itamit teewal nañ fi ki nga xamante ne mooy commandant bu nga xam ne ñoo bokk Cheikhul Xayri fii ci Ziguinchor, ñu ngi leen di Cheikh Ousmane Dabo. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen di ñaanal Yàlla si njiitalu ñoom Cheikh Baye Ousseynou, dégg nga, si njiitalu ki nga xam ne mooy Cheikh Ousseynou, moo nga xam ne moom ndaw la, dégg nga, si Ousmane Dabo ak doomu Thierno Mamadian Diallo tamit mu ngi fii. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di tatagal, di leen di ñaanal Yàlla, waaye fàttewuñu ñi nga xam ne ñoom la Baye waxoon ne ñoom ñooy moteuru faydu bi, ñoom nga xamante ne ñooy zakiru Jamaa Seerul Ëbët, ñu ngi leen di ndokkeel ci njiitalu Mawlana Cheikh Babacar Touré, jëm ba ci ñoom Mor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tatagal, macha Allah. Kon su ko defee danañu jox kenn ki nga xam ne, dégg nga, dana waxee ci tuuru muqaddam yi fii ci Ziguinchor, dégg nga, su ko defee ñu mun a wëyal jotaay bi, di ko jox muy. Laataa loola dañuy dellu si cosaan rek ci li nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim ci loolu la yaree ay ndawam, muy Alquranul Karim. Danañ ko tijjee jotaay bi, waaye kañ koy jox mu jàngalal ñu mooy sëñ Ousseynou mi nga xam ne ndaw la ci Cheikh Ousmane. Kon moom la ñuy jox incha Allah mu tijjeel ñu jotaay bi. Sëriñ bi, bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Wax ne jazakallahu xayran, waaye fàttali nañu li nga xam ne moom la ñu Alquran waxoon ne wa maa xalaqtu, déedéet, Alquran dafa wax ne, dégg nga, Allaha wal malaikatahu, dégg nga, yusalluna ala nabi, waaye yaa ayyuha allazina amanu, dégg nga, sallu alayhi wa sallimu taslima. Dégg nga, dafa ne inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye mi ngi wax ne, dégg nga, kon na ngeen xam ne ana yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla, dégg nga, te na ngeen julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye naka man Yàlla ak samay yonantu yëpp ak samay malaaka yëpp ñu ngi booloo di julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yéen ñi gëm yi tamit na ngeen fexe julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ngi fàttali ne jaam bi mënta am xam-xam lu dul ne dafa, dégg nga, sakku ab sëriñ bi nga xamante ne Alquran moo ko digaloon pour mu topp ko. Waaye ban sëriñ la?
Mooy sëriñ bi nga xam ne sëriñ bu mat sëriñ, nekkut ne, dégg nga, ku nekk rek nga nar a jàppee sëriñ, waaye dem na ba di wax ci la nga xam ne tey moo jaxase àddina, nga xam ne mboolem taalibe Baay rek, dégg nga, duñ ci bàyyi xel, nga xam ne Baay jàngaloon nañu ko, di ñuy wax ne anal xaatira ma minallaahi ilayka wal fikratu ma minka ilallah. Kon Baay nee na anal xaatira ma minallaahi ilayka. Nga dégg nga, léegi-léegi nga gis nag ab, dégg nga, ku jóg di puukarewoo ne moom taalibe Baay la, dégg nga, muy jaawale ñaari baat yi, mooy li nga xam ne mooy fikra ak li nga xamante ne ak xaatir. Kon loolu yëpp ñun Mawlana Cheikh Ibrahim nga xamante ne daf ñu yar ci tànk yooyu noonu, kon war nañ ci mun a bàyyi xel ba képp ku ñu dégg ñuy waxtaan rek bañ sikki sàqal li nga xamante ne moom la ñuy wax. Kon wax na ne naka xaatir ci Yàlla lay bàyyeekoo ñëw ci jaam bi, waaye naka xalaat nag mooy bàyyeekoo, dégg nga, ci jaam bi jëmale ko ci Yàlla. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral sa taxawaay, yokk xam-xam bi. Waaye danañuy jox ki nga xamante ne suñu papa la, dégg nga, di Baye Modou Bintu, moom itamit danañ ko jox mu am li nga xam ne danañ ko baaxee si jotaay bi. Bismillah yaa Cheikh.
محضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw sant Yàlla, julli si Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci gën a jaajëfalaat Mawlana Baay radiyallahu anhu. Jërëjëfee Baay Ñas. Ñun ñëpp nañu boole wax jërëjëfee Baay Ñas. Jërëjëfee Baay Ñas. Yal nañu Yàlla bëggaloo Mawlana Cheikh Ibrahim. Yal nañu Yàlla bëggaloo Mawlana Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim dañoo indi li nga xam ne daanaka lu kenn mënul nettali. Da ngay wax rek maanaam sa kem xaal wala sa maqaama wala sa martaba. Waaye lim ñu indil, masha Allah. Suufiyanke yi dañuy wax ne jotaay suufiyanke yi ñetti anam la, mooy ñetti maratib la. Al majalis suufi, al ijtimaau, al istimaau, al ittibaau, wa yaxsulu lahu intifaa. Nee na luy martaba toogaay nitu Yàlla yi mooy jëmm yi bu ñu daje, jëmm yi bu ñu daje ba pare, xol yi ñëw teew. Xol yi bu ñu teewee nag, bu ko defee nag, xol bi ak jëmm ji mun a toppante. Bu ko defee njëriñ ji mun a feeñ. Kon bu ko defee ñu mun a lu ñuy présenté seen bopp, moom la ñuy présenté mboolem seen mbokk ñu fi nekk. Dafa mel ni rek kër gi nga xam ne ñoo fi bokk, ñoo bokk benn njël bi. Ñi nga xam ne heure bu ñu taajee bool bi, ñoom ñoo ci sukk. Loolu mooy fayda Cheikh Ibrahim, ñoom ñoo ci bokk. Kon nag maa ngi ndokkal samay mbokk ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi bokk nekk fii si Ziguinchor, di jëfalante jëfalante bu rafet, di àndoo àndoo bu rafet. Yàlla def itam ñun ñëpp ñu nekk ay ndaw, te képp koo gis rek am na itte ju rëy rëy rëy, te loolu lu jafe la ci jamono. Kon nag daanaka maa ngi tudd ki nga xam ne daanaka boruma lu may téye tur, waaye bu ma la gisee rek du ma la fàtte. Lu gën a bëri jëf bi laa gën a def sa maanaam wax, moo tax daanaka damay gaaw di fàtte tur nit ki. Waaye nag jëflante bi moom, macha Allah, mu mel ni Seydi Mouhamed Diallo, kooku moom ràññee naa turam, waaye ñëpp laa xam nag, ku ma gis rek xam naa ko. Sax baay moom, kooku moom même bu dee ci guddi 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 sax la ma feeñee sax, dina mun naa téye loxo bi, man a moom la, parce que moom daanaka guddeeg bëccëg mosuñoo tekkal. Bu ñu xamante ba léegi mu jëm mosuñoo tekkal. Maanaam moom fu ñuy jaar, gisuma benn muqaddam bu nga xam ne tey nekk naa fi Ziguinchor, ànd naa ak moom ci loolu. Dinaa fa wax, dinaa fa taxaw tuuti. Nit ku nekk am na royuwaay, waaye nit ñi war nañu am référence ci moom. Yow Bu ngay dugg ci biir faydu Cheikh Ibrahimiya, daanaka ci école nga doon jàng. Sa xam-xam arab wala sa xam-xam alxuraan soriwut, waaye buggu Yàlla, buggu bàyyi, buggu sa bopp, buggu itam pour nga mun a nga bañ a ràññee, maanaam pour nga ràññee li nga xam ne moom nga téye, mu jaral na nga laxasu mboolem nitu Yàlla fu ñu nekk rek nga jéem a yegg foofu. Ak am important, parce que awliya illaahi yaay yëpp, nitu Yàlla yëpp foofu lañ jaar. Koo gis, nitu Yàlla boo gis, maanaam laxasu na, topp na di visite maanaam nitu Yàlla fi nekk, moom def na loolu. Parce que nit li nga xam ne maanaam misaal tey boo nekkoon góor, fekk takkoo jabar rek, sa kër bopp sampuwul, munoo ràññee sa kër, munoo ko defar, munoo xam kër nu muy mel. Kon nag moom balaa muy samp maanaam xadaram, dafa jaar ci góori Yàlla ba mu xàmmee kan la war a topp, parce que dafa jafe de. Nit dina topp ku mu xamul, te boo toppee ku nga xamut, boo mutu di nga sànku. Moom la Cheikh Ibrahim wax ne: in rumta uluma bi gayri seexin wa dalata ala siratika almustaqim. Nee na képp ki nga xam ne yow sàkku nga xam-xam te àndut ak sëriñ, nee na réer na ngay réer ci yoon bi rek. Te Cheikh Ibrahim am na lu muy wax, mu ne: min ajabil asiyaa'i bi annaka la tadri, bi annaka la tadri, bi annaka la tadri. Nee na lu gën a yéem si mbir yi mooy ki nga xam ne xamut moom it, moom maanaam xamut ne moom xamut. Waaye kii nag moom xamut, waaye moom xam na ne moom xamut, kooku dina nekk dimbale. Moom xamut, waaye moom jàpp na ci boppam xamut. Ki gën a sànku nag mu ki nga xam ne xamut, xamul moom xamut. Waaye nee na nag gën a na di yéema nag ji maanaa xamoo, jéemoo xamlu te laajoo, jébbaluwoo sa bopp si borom xam-xam yi, yaa ngi jàpp ne yaa gën a xam, wala amul kenn ki la gën a xam. Loolu nag, loolu musiba bu rëy la. Kon nag ñun di ñuy jaajëfal daay man ngeen xam ne rawatina Sénégal ñi nga xam ne ñuy bàyyi ko maanaam dëkk yu fasanti ko, ñi xam ne luñ fi fekk seen xel na dal. Cheikh Baye moom, man loolu rek laa koy wax, parce que dama koo naw, sama torondoor la, dama koo naw ci yu bare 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 bare, parce que fu mu jaar dafa jaar fu jafe. Kon bu ko defee ñi xam ne ngeen xam ne fii muqaddam ñi nga xam ñoo fi nekk bu ci suuf ñi ngi góorgóorlu de. Mu des nag nit ku nekk rek li nga am moom la ngay joxe. Ñu fi nekk dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, lu li nga xam ne moom la ñu xam ñu ngi koy pratiquer, te xam naa ne amul kenn ku fi xeeb. Waaye nag nit ku nekk rek mun nga ko waxee boppam. Waaye jotaay yu mel nii maanaam occasion bu rëy la, parce que lii nii dafay gën a jëkk waat maanaam xol yi. Moom la Yàlla wax ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu wallahu xayrun mimma yajmaun. Nee na am na yenn jotaay tey jii boo amoon yenn soxla yu nga xamante yu diis la, nga fëgg buntu buntu ba sonn te ubbiwul, nee na boo bëggee mu ubbee ko rek ñaara jaara si buntu yu mel nii. Kon nag ñi xam ne li nga xam ne daanaka mun nañoo wax ñu gën koo yaatal, waaye kon ko dañoo jox rek ñi présenté wu. Kon bu ko defee ngeen xam ne li nga xam ne lu may seedaloo sama bopp moom lay seedaloo mboolem muqaddam ñi nga xam ne ñu fi nekk si biir Ziguinchor, dañoo nekk fii di bugg Baay, te bugg Baay mooy lépp, foofu mooy sirru bi. Ku la gën a bugg Baay rek, parce que nit lu mu la gën a bugg rek moo ëpp la ci, waaye nit lu mu buggul maanaam du ci sori. Kon nag Yàlla ñu Yàlla may si dëgg-dëgg, ci gàttal, Yàlla ñu Yàlla may bugg Baay, Yàlla ñu Yàlla may bugg Baay. Kon nag fu may teere sama waxtaan mooy ñi xam ne taalibe yépp nañu man ko, ñi yëpp nañu man ko. Kon nit nu nga yore sa ñaari bët yi, sànq rek maa ngi xaatir li nga xam ne Baay moom la yor. Tey doomu aadama buy génn àdduna, bopp bi lay génnee, waaye li nga xam ne loolu moo des te mu war a génne loo lépp ak moo bëri. Bopp bi nga xamante ne moom moo génn, lu ci topp mooy baat bi ak lu ci topp, lu ci topp. Xoolal kaala Baay boobu mu ngi noonu. Lii nekk si ginnaaw, loolu misaal rek la. Kon Baay li mu ëmb, loolu kenn mënu koo nettali.
Ndax diggante bopp bi, ngeen déglu ma bu baax a baax fu may waxee. Nga xool bopp boobu noonu si baat bi, wàcc si suuf, loxo mi ngi foofu, tànk mi ngi foofu, mboolem cër yi mu ngi foofu. Kon xoolal kaala baay boobu noonu lu mu ëmb, li nga xam ne tey mun naa wax ne si misaal, baay moom mooy nit ki bi taxaw, waaye muqaddam bi mooy nekk kenn ku nekk moom mooy kii muqaddam bi loxo la, kii tànk la, kii baaram la, kii lii la, kii lii la. Bu ko defee lépp buñ ko boole la muy baay. Waaye nag buñ ko tekkaloo yëpp rek, kenn ku nekk mun nañ ko wax lii la. Dégg nga wax ji? Kon bu ko defee, incha Allahu taala, lii lañ bëggoon yokkal maanaam mbokku taalibe yi. Bu ko defee maa ngi jégalu, wax neexut, waaye nag lépp li nga xam ne itam maanaam jub na ci, nga xam ne mu ngi bàyyi ko ci Yàlla. Lépp itam dëng na ci man la, maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Wa ma zalika bi àlallaahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di si jiital nuyoo bi suñu imaam bi ak mboolem muqaddam ñu fi toog. Waaye di ndokkeel bu baax tamit Cheikh Omar Massaly, moom mi nga xamante ne alhamdulillah, moom maak moom ñoo bokk daanaka naanuwaay, mooy Mawlana Cheikh Ibn Al Khayr. Di ko ndokkeel bu baax a baax a baax, waaye di ndokkeel sëriñam tamit nga xamante ne suñu soppe la, suñu wëllëre la, di Cheikh Ousmane Mbow. Sama soppe la, sama wëllëre la bu baax, bu yàgg la sax. Donc bu xewlee laa budda ñu yëg ko walla ñu yëgal ñu ko walla ñu bañ ko yëgal, ñun buñ ko yëgee dañuy ñëw, ndax damay déggante ak moom lu bëri. Te bëree na fi ay soppe ñi nga xamante ne ñu ngi nii toog, ñu yëpp tey ay soppe Cheikh Ousmane Mbow lañu. Kon xew bi, programme bi suñu programme bopp la. Ñu ngi ndokkeel ñi nga xamante ne jëloon nañ fi kàddu, suñu papa ji, si ñi nga xamante ne ñu ngi wax si bëgg a baay. Bëgg a baay, comme niñ ko waxee rek, si jëf la ak si topp, ndax baay dafa am lu mu indi te bind na. Bind bi buñ ko toppee, wax dëgg Yàlla, coow lu du fi bëri. Kon tey Cheikh Omar Massaly loolu la xam ba mu dem mu jokk si Cheikh Ousmane Mbow. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Mënoon nañu ñàkk kàddu rek, ndax kii nga xamante ne di Cheikh Seydi waxoon na si tuur muqaddam yi rek, xanaa dañuy barkelu rek ak kàddu sant ak ngërëm. Waaw, duñu guddal, lii lañ amoon pour li nga xamante ne ñu ngi koy wax si jamaa Fafiru Ilallah, di jamaa Cheikh Ousmane Dabo, di sëriñam mooy Thierno Amath Ndiaye. Ñu bëri xam nañ ko si xadara bi. Kon lii lañ amoon pour ñi nga xamante ne dañ si def si kàddu bi rek. Ñu ngi jéggalu bu baax. Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amina, amina. Sëriñ bi, dafa mel ni maa ngay xam ne Medina Baye. Waaw, sikk sàkk amu si. Waaye nañ bàyyi loolu, ñun ñëpp si pays bi lañ jógee. Maa ngi ziyaare mboolem muqaddami Baye, Cheikh El Hadj Ibrahim, ñoom ñëpp. Tey nag suñu wax du si bëri, dafa am neneen ñu ñëwee di wax si côté bëgg Baay nekkul lu ñuy wax, jëf la, nuqta la si biir xol. Bëgg Baay ak damaa bëgg Baay mbaa damaa jeex ci Baay, si biir xol la, nekkul si kanam. Soo bëggee Baay dara du la te, soo ñàkkee dara du la te, soo xaatiraa Yàlla dal nit ñëw. Maa ngi jóge ba Popenguine, ma ne sama nijaay: "Ah, gàmmu jot na de, te suñu sëriñ bi day am gàmmu." Mu ne ma: "Pourtant tey la." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Lan la, le 11?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dañ pare ñu dem." Ma ne ko: "Soo demul man damay dox, waxoon naa la ko." Sëriñ bi, dëgg-dëgg poos yi dara nekku fi, mais gi ña Cheikh El Hadj Ibrahim naa la jox li ma la war a jox. Ñun nag ci pays bi lañ yaroo, ñun ñëpp ci pays bi lañ yaroo.
Man Cheikh Sidi Habib mooy sama sëriñ bu Fofana. Cheikh Ahmed Dame Ibrahima nga xam ne bàyyi waxoon ne mooy mbootam. Bu muy bind leetar bi di koy bind Mauritanie, dafa ne kii sama takkit la si man, muy Cheikh Ahmed Dame Ibrahim Niass. Bës naa ko ba sonn si kaw Yàlla boobu. Kon ñu ngi ne jërëjëfee Baye, di wax ne jërëjëfee Baye. Giñ naa si Cheikh maa gën a tuuti, maa gën a ñàkk kattan, maa gën a ñaaw, maa gën a bugg Baye, moom raw naa si gars yi parce que man dama bugg Baye. Cheikh Sidi day toog, ma ne ko ñaanal ma Yàlla ma bugg Baye, loolu laa koy ñaan. Waaye sëriñ bi bul arrière, sëriñ bi jubal rek, ñun ñëpp ñu lay jàppale si guddi. Cheikh Ahmad Tidiane, képp ku yore si tur yi di si wird, lépp loo ñaan Yàlla may la ko. Te giñ na Cheikh Laye, boole naa Cheikh Laye Ibrahima, boole naa Cheikh Ahmad Tidiane, di nga dem ci kanam. Ku la mbëkk dina daanu te koo mbëkk dina daanu, jubal rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, Cheikh Baye, ñu ngi lay. Nee na mu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax. Nee na yow xam nga, moom xam na, te Yàlla mi suñu borom moom xam na. Waaye alquraanu karim moo leen boole. Mu ne comme ñuy wax ne kun daiman li xidmati Quran, muy association bi nga xam ne dafa ëmb ay ustaas yu bëree bëri, te yow am nga ci taxawaay bu mucc ayib. Kon loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne looloo ko fi andi. Waaye war na fee ñëw tamit ngir li nga xam ne moom ngeen bokk, muy lislaam, muy kër tarixa bi nga xam ne muy tariqatul tijaaniya bi nga xam ne Cheikh Tijaani mooy borom. Mu ne sànq rek mbokk mi mu ngi woon di junju nan la ñuy ommatoo ba nekk benn ñun ñëpp. Loolu lu am am solo la. Mu ne lu Alquran di wax naan kullu hisbin bima ladayhim fariqun. Mu ne kuréel bu nekk rek la leen di dégloo dañ ci war a moy, dañ cee war a téye lépp li nga xam ne mën na ko dooleel rek, lépp lu koy taaral dañ cee war a sonn, jaayante si, taxaw ci. Mu ne wax dëgg ci moom mii, mu ne ñoo ngi li si sant yow Baye Cheikh Omar. Mu ne te ñun ñoo fi dëkk, waaye mu ngi sant Yàlla, alhamdulillah. Mu ne si xalimatul zikrullahi yi nga xam ne mu ngi ko fi amal, yow Baye Cheikh Omar yaa ngi ko fi amal fii ci Kande, waaye newut sax yow. Mu ne quartier bi waaye ak li ko ëmb yëpp. Mu ne suñu xamoon lu si kalima yooyu noonu, mu ne danañ ko amal njukkal moom Baye Cheikh Omar. Kon mboolem waa quartier bi bu ñu xamoon kalima yooyu noonu danañu amal njukkal Mawlana Cheikh Baye Omar. Mu ne li ngi lay ñaanal Yàlla, mu ne ndaw nga, waaye yal na la Yàlla def dëgg dëgg mag, lu ñu ne mag xaqiqatan.
Waaye na nga amee gudd fan. Mu ne te si la lépp xaj nag. Waaye yal na la ko Yàlla defaral. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yal na la Yàlla aar. Yal na la Yàlla taxaw. Nee na ak mboolem ñi nga xamante ne ànd nañu ak yow ci lii. Nee na yal na si Yàlla dotti ngërëmandeem. Ba képp ki nga xam ne ñëw na fi teew fi rek. Ndax bu déwénee da ngay yàkkamti fekkee waat bés bii nii. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, nee na mu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla barkeel. Nee na fi nga toll nii ren. Mu ne nee na déwén yàlla na nga ko romb ak li ko ëpp. Incha Allahu. Yàlla mën na ko te attan na ko. Te yal na ko Yàlla def. Waaye nee na mënu fi woon na ñàkk jaar. Nee na ndax mu ngi war a dem ba Kajoor. Nee na looloo newoon ngantam. Waaye ni kon nee na ni kon dana fi nekk ak yow ba lépp jeex. Nee na waaye mu ngi sant mboolem gan yu fi teew. Nee na ñu fi ñëwul ñëpp. Nee na ñu fi ñëw ñëpp na ngeen xam ne ñëwalu leen Cheikh Baye Omar. Waaye ñoom mii ngeen ñëwal. Waaye ñoom mii ñoo leen waroon a dalal. Ñoom ñoo leen waroon a teral. Waaye ngant ak xat-xat rek moo leen téye. Waaye nee na dañoo amoon malade ba mu nekkaloon hôpital, waaye sànq nii lañ ko bàyyi, kon na ngeen ko ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla barkeel leen. Bàyyi nee na tànk yi nga jiital ak ñu la topp yépp, yal na doon ay tànk ziyaare. Incha Allahu rabbi. Macha Allah, yaa imam.